Reste. Elle reste. Tu vois, tes actions restent. Mais la beauté, c'est quoi? C'est rien. La plus belle femme du monde, on la trompe. La plus belle femme de l'univers, on la trompe. Beyoncé, Jay-Z l'a trompée. Rihanna, Chris Brown l'a trompée. Ma chérie, qui es-tu, Fatoumata? Faut pas, on va te tromper. Tu es qui? Tu es plus belle que Beyoncé. Tu es plus belle que Rihanna. Faut bouger, mange ta beauté. Laisse-nous faire du flous, du money, du cash. Ateni flous, money cash. Nabou, looy conseil nouvelle mariée? Muñ. Boo amee stock, nga jënd stock mouchoir, nga jënd ay mouchoir yu bari te di saxoo muñ. Chaque guddi ngay taritu suratul muñ, salaatul fatiha, suratul alnabi. Jëlal kurus gi nag, waaye bu tee kurus gi nag ba yaakaar ni ibaadu nga, ndax ñu bari fa la ni jaar muuru. Dépression moo tax ñu bari muuru. Bu ñuy ngénte la ñuy dindi seen muur, waaye nit ñu bari dépression dañuy muur. Bu ñuy ngénte, seen xel yi ñëwaat, ñu dindi muur bi. Sëy, suratul muñ, salaatul fatiha, suratul annabi. Waaye bu la kurus gi mën ba nga muur, ah vaar, bu la kurus gi mën ba nga muur, déedéet. Boo muuroo xam ne sa jëkkër warul koy muuru, jëkkër chéri warul koy muuru, ma waru ko. Malheureusement, c'est la vérité, waru ko. Réew mi dafa neex. Léeg-léeg gis kuy sëy jékki-jékki mu ne non ijab ya dépression, waajee ko def loo xam ne xel mee dem, xel mi dafa la jaar dem. Xam nga lan la tey mu neex. Vous formez des femmes en entrepreneuriat? Non, ma chérie, je ne forme personne. Je n'ai ni l'autorisation ni la licence pour former. Je forme personne. Je partage juste mes aventures sur les réseaux sociaux. Je partage ma vie. Je partage ma vie privée. Je partage mes succès et je partage mes défaites. J'ai eu 5 défaites et plusieurs succès. Donc, je suis une femme sénégalaise, 32 ans, maman de deux jeunes garçons, maman de deux beaux garçons, et je partage avec vous le quotidien d'une femme. Nabou, yow xale nga laay. Man mii de, lu sa yaay dund ci néegu say chéri, dund naa lu ko raw toog. Sa yaay mun ta wax, maa koy waxal. Man lu muy tuuti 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 tuuti, dund naa 40 at teg ci tege, dund naa 100 ans, maa ngi nii toog. Lépp lu sa yaay mënta wax ci néegu sëyam rek, chéri, jàppal ni maa la koy wax ca kaw. Sëy, man dama bëggoon sax bu nit ñi di muur anytime sax lañu war a dindi def ko triste time, ndax yaa ngi bëgg ci loo xamul, yaa ngi kontaan ci loo xamul, yaa ngi tëbb tëbbi ci loo xamul. Sëy góor dekk il te met la bague au doigt, sa jàmm jeex na. Des fois sax nekk maîtresse dafa gën, ndax au moins am nga sa autonomie, sa xol yaa ngi koy maîtriser. Mais léegi madame, góor mooy takk léegi, ci jour takk gi mu woo gelam ne ko takk naa jabar, t'inquiète, suba ma jaar. Jour lune de miel bi mu dem jaari xooli gelam ne ah man sax kii xaw ma lu tax ma takk ko sax. Chéri, góor góor de li ma ci xam lépp bu ma ko defee livre tubaari kàlla naa am prix Nobel. Di yàq jigéen ñu bari góor la, dama leen koy wax. Nga absenté, ñu naan kii fu mu nekk, xaamu branché, ñu naan kii fu mu nekk, xel mi fu mu nekk, fekk yoo xel ma dem na. Ñi suñuy monogamie nag dañoo xamagul àdduna monogamie, waaye monogamie de boo ko si ñëwee polygamie yi gën sax. Waaye mono ku ñu jiital mono nga yaakaar ni waaw su bu takkee keneen damay dem yóbbu bien bi, damay yóbbu ay bien wam, damay nii, dañuy tas nii, dangay ridiculiser sa bopp. Benn boo dajee góor bu saay-saay doo fekk benn bien, day déclarer fay ci boppam, doo da yóbbu dara. Seede yàlla laay buntu baa ngi frappé.
Monogamie teewul góor, polygamie teewul góor, jonge teewul góor, rafet teewul góor, jonge nuñ koy waxee, mokk pooj teewul góor, ñàkk mokk pooj teewul góor, reetaan teewul góor, mer teewul góor. Góor ki mu bëgg mu téye ko moo koy téye. Jàppee leen ko noonu, mooy téye boppam. Ki mu bëgg mu téye moo koy téye, ku mu bëggul mu téye doo téye, dangay sonn bàyyi tout court. Waaye nag sëy leen, sëy moom ci jaamu Yàlla woo ko, sëy leen de. Dama laa bëgg ba kañ? Ah ma chérie, koo bëgg bëgg na la. Tu as raison, dëgg laa wax. Sa liggéey ngay téye, faj sa soxla, def fu la neex, yóbbu say doom, am sa joie de vivre. Joie de vivre moom boo ko bëggee am, faa nga muñ lu ñëw, nga xam ne nii la. Mais boo bëggee lu mu def nga topp ci, yow kii nga doxaan doo ko takk noonu, sa personnalité ci boppam ngay ñàkk. Ñëpp yab la, ku la warta yab yab la, ku warta wax ak yow wax ak yow. Xam li ma la wax, nit da ngay am personnalité. Ba ma demee ba comprendre ni que xeex ak xulloo, live ak mere, sëy ak tas taxul góor mu toog, damaa jël sama propre résolution. Franchement, ku bëgg toog toog, ku bëggul toog pour buntu baa ngi noonu, ubbal naa la ko. Sama buntu kër moom ku dugg tëjuma ko, ku bëgg ñëw, ku bëggul dégage, ça y est, dem point. Cancer du ma rey, cardiaque du ma rey, goitre du ma rey, hémorroïde du ma rey, hépatite B du ma rey, dara fatuma. Jàppee leen ko Rihanna rek. Rihanna ba ko Chris Brown sonale daana ñukk Chris Brown dem sa yëg kële ASAP Rocky. Waaye sénégalais ngay gis lekkoo naano téebum bi ba bëgg. Rihanna dafa ne ñukk ASAP Rocky, dafa ne ñukk Chris Brown ànd ak ASAP Rocky. Chris Brown dégg naa tatouage ne fii Rihanna bi mu ko dóoree ñaaf. Même prière que pour Rihanna. Ma Rihanna rek laay topp, Riri rek laay topp, topp ma keneen. Fi mu ne nii ASAP Rocky maag moom daal temps yi ñu si jaam maag ASAP Rocky daal. Jëlal ay dem ASAP Rocky, jël Chris Brown teg na le, xam ne day yàq sama vie, moo ko toppee damay dof, ma jël ko na le. Topp leen Rihanna wala ngeen topp tata Viviane sax. Viviane de Rihanna, Viviane, topp leen Rihanna, Viviane. Que bu ma dul sonal da kaa ne ñukk dem feneen, kenn du ko rey te des. Mais c'est bon, maa ngi dem. Tenue bi nag bu live bi neex ba ngeen fàtte ni maa koy jaay 27 000 francs CFA. Chemise bi nag bokk si, dégg nga, lii la rek, lii ak jupe bi. Et puis jupe bi taille haute la, taille haute la en même temps gudd na ba ci suuf. Voilà, ba ngeen fàtte ni maa koy jaay. Léegi nag pour statut yi, jël leen xool suñuy statut, tenue yëpp mu ngi ci. Dafa am binta bu bees, xool leen statut. Chaque jour dina am ay quatre tenues yu ñu génnee bees en plusieurs tailles, en plusieurs couleurs yi. Prix yi cher, livraison gratuite. Ñun on livre gratuitement. Numéro bi épingle naa ko chéri, on livre gratuitement. Ngeen sañse, dégg seen jàmm, gérer seen vie, gérer seen carrière. Ndax loolu laa leen gisal. Góor nag bi nga mérito di nga ko am. Bu la neexee nga divorcé 10 fois, mais góor bi Yàlla ne moom ngay mujjeel mooy sa. Peut-être yow yaa commencé ak ay salopard, mais un jour viendra nga rencontrer l'homme de ta vie. Bu leen découragé, parce que tant que yaa ngi ak sa mbaam de ta vie, doo mës a rencontrer l'homme de ta vie. Faaw des fois nga bàyyi le mbaam de ta vie pour nga rencontrer l'homme de ta vie. Ku topp ci mbaam yi moom ca vie de mbaam ngay am. Des fois mbaam day sut sa beauté, sut sa intelligence, sut sa potentiel. Man moom je préfère attendre l'homme de ma vie dans mes rêves que être dans la vie réelle avec le mbaam. Mbaam moom mbaam la, dala mbaam dafa soxor de, dalay wékk ci biir dip, wala nga ëmb ba diis muy doxaan, nga ëmb ba diis dem bay accoucher mu takk jabar, taxaw si pénc mi ne du takk kenn. Baal ba nga ëmb ba diis mu dem takkal la kii, population bi dina defal. Moytu leen ma mbaam. Man moom gis ngeen sama amour ak mbaam yi ni muy mujjee dépression laa. Man moom dama fragile. Sama mbaam yi moom dama leen a jël tëggee leen nële. Mbaamu xale ak mbaamu mag laa yemale, mbaam égal mbaam. Man instant yii maa ngi instant yi dem naa ci 5% yi, maa ngi ci catholique yi toog di xaar. Ndax dëgg fa Yàlla, boo xamatul foo jëm, changer yoon. Soof ngeen, bon ngeen, mën ngeen yàq, mën ngeen defante. Maa ngi ci Josia, alléluia, amen. Josia, alléluia, amen.
Ki neen na sa lait de corps, ma chérie, saabu bi may sangoo 8000 francs la, livraison gratuite. Utiliser wu ma lait de corps, non mais blague à part, utiliser wu ma lait de corps de, je vous jure, man dama leen fen, utiliser wu ma lait de corps, savon rek laay utiliser. 8000 francs ñu livré leen, dañoo nekk promotion, 12 000 la woon, dañ ko wàññi ba 8000. C'est bon, maa ngi dem nag, dama war a am ay rendez-vous yu ma def. Dama laa bëgg te Yàlla tax. Sa tata nag, dama laa bëgg financer ma liggéey. Nabou, tu es tellement inspirée en communication, ça c'est vrai. Luy projet bi xanaa lu Baobab Sénégal 2050, déggoo ko voilà, ma répété la ko, bul dem. Ah, damay liggéey nag, damay liggéey nag, maa ngi bureau, ma bàyyi lépp depuis une heure de temps di leen waxtaanal. Ngeen bëgg ma toog nii te am Gémo directeur de cabinet mu ngi toog depuis sànq di ma xaaj moo de benn point de vue. Yéen tamit am leen xel, damay liggéey 16 heures ba tey maa ngi toog fii wan leen modèle yi. Yéen tamit am leen xel, damay liggéey. Ah, mais c'est quoi? Damay woo Josia de, damay woo Josia te man essayé xool goro yi ma am, xamuñu taranga, xamuñu ndawtal, xamuñu dara. Goro yi ma xam na xam: "Hello baby, how are you? You good? Okay, are you coming in December? Yeah mommy, yeah daddy." Es bi maa ngi ci famille adoptif bu neex biir Amérique, tubaarikàlla macha Allah, ay maami, ay daddy, amul ndawtal, amul wujju percorgo, amul doomu njëkkee, tubaarikàlla macha Allah. Ay Yàlla ñëw na di Yàlla na fa Josia yàgg te màgg ci barke Yesu Krista. Xaw ma woon ni nii la noppalu ko amee. Oh, mariage africain moo metti ak mariage musulman. Njëkkee, goro, wujju percorgo, voisin wujju percorgo, copain wujju percorgo, copine d'enfance wujju percorgo, njëkkee, ndawtal. Oh my gosh, soxla naa, sonn naa. Bon, mes amours, je vous fais de gros bisous, maa ngi dem. Alors le numéro de téléphone, je vous le donne, blague à part, pour l'ensemble. Donc ngeen commander, la livraison elle est gratuite. Non, man damay dem, pare naa. Sama directeur de cabinet mi ngi mer de, dañoo war de benn réunion nii nii nii, dama kii. Voilà, léegi numéro bi ngeen di commande. Tenue baa ngi nii nag, moom laa sol nag, blague à part. Xale bi wan leen ko. Josia nee na rafet na torop, kontaan na ci. Gis ngeen ko nii, moom laa sol nii. Léegi bu la neexee nga tëj ko nii mu gën a classe, mais man sama poitrine moo tax mënuma ko tëj. Yéen a ngi gis. Donc ma def sama petite carré nii di xaatu si kanam, waxtaan ak Josia appel vidéo, naan ko: "Hello baby, you good? Okay, I miss you. Oh okay, you still keep reminding me? Okay." Mbëggeelu mbaam dafa ma sonal. Ciao mes amours, à demain inchallah. On fera un autre direct pour vous montrer les modèles disponibles. N'oubliez pas d'ajouter ce numéro là pour regarder nos WhatsApp. Ok, I love you guys. Ciao ciao, bisous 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 bisous. Foo nekk.